Yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling.
Salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi Feeling Dakar, ñoo ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay ci saa su nekk. Tey nag ñu daal di ñëw grand entretien, jàkkaarloog koo xam ne ndaanaan la, yaakaar naa ne réew mi kenn du ko présenté ti, muy ki nga xam ne moom mooy Fallou Seck. Fallou Seck nag muy papa ci ki nga xam ne muy Wally Ballago Seck. Tey ma daal di ñëw rek jàkkaarloog moom, fas yéene am ak moom entretien, ñu waxtaane ci li nga xam ne moom mooy dese suñu yaay ju sell jooju di Jaaga, ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne daf fiy xew ci showbiz bi, mu concerne li nga xam ne moom mooy Wally Seck. Kon suñu papa, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar bu baax. Papa Wally Seck, ñu ngi lay nuyu, sëñ Fallou.
Dellu ziar.
Yaakaar naa ne réew mi kenn dootu la présenté moom.
Dellu ziar soxna si, di la balwaq, di la balaq, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal salaam, di wax ne yàgg naa la suivre, di ñaanal borom kër gi, yàlla na ko Yàlla may jàmm, muy Bamba mu nga xam ne Feeling Dakar ñu Yàlla def na ñu am kóllëre ak man ak moom ca digg Europe ba Yàlla def tey ji ma ñëw fii. Kon bu ma ñëwee, bala maa nuyu ji kenn, damay ñëw nuyu ci sama rak, sama xarit muy Bamba, di leen ñaanal seen site bi, Yàlla demale ko ca kaw ca kanam ci lu baax.
Waaw Fallou Seck, waaw, macha Allah, comme ni nga ko waxee, relation bi nga am ak PDG ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Waaye Fallou Seck, ñu dugg ci li nga xam ne moom mooy actualité. Actualité nag mooy suñu génn àdduna bi nga xam ne moom mooy suñu yaay ji nga xam ne moom mooy Jaaga. Li ma lay njëkk a laaj mooy ban relation nga amoon ak Jaaga, ak bi nga yégee li nga xam ne moom mooy tiis bi dal suñu kaw, nan nga ko dundee?
Waaw, da nga naan inna ilahi wa inna ilayhi raji'un, di ñaan rek fa mu jëm gënal ko fii mu jóge woon, di nuyu waaye mbokk diaspora bi, di nuyu mbokk àdduna, ndax di may seetaan ña monde bi, ñu ngi may seetaan. Di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal xam ne la fa nekk yal na leen Yàlla gënal, Yàlla may leen xéewal ak mucc ak xéewal ba Yàlla may leen ñi amul kayit, yàlla na leen Yàlla may kayit, muy waa diaspora bi ñëw ak seen njaal, di wax ñu ngi koy ma ñëw ak jàmm fekk fi lii Yàlla def kat, ndax Yàlla bu bëggee jàmm, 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 jàmm moom.
Jaam ñàkk.
Waaw, jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam.
Dogalam la.
Waaw, di wax rek Yàlla na ko Yàlla xare àjjana yu gën a kawe. Waaye moom li àdduna bépp seede te ku ko xamit xam ne moom mooy diine lislaam. Tey jii tey doo fekk sax soxna si nga fekk ko mu nekk ci ay waxtaan yu bari, lu dul ma nga ca kurusam ak muuraayam lu ko fi Allah jëm ba bu baax ba bàyyee woon. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana moom it te yeexenu, muy Coon Sekk sama mag ja, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana te yeexenu. Kon nag loolu mu ko fi bàyyi woon, mu nekk ak njaboot gi, jàngal leen ponki lislaam yi, nekk ak ñoom. Soxna Jaaga, kuy wax loo koy indil, loo bu xëyee ma ngi ko yóbbu ci armeel ya, loo ko jox bu xëyee mi ngi ko jox néegu doole. Kooku nag moom Yàlla defaral na ko ko. Ñun nag dañuy ànd nag xolum muñ, xam ne bu Yàlla soxlaa ab jaam day ñàkk. Di ko ñaanal fa mu jëm, Yàlla na ko gënal fii mu jóge woon, di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana yu gën a kawe. Waaye nit ku baax dem na, nit ku sell dem na, nit ku baax a baax baax dem na. Maa ngi koy ñaanal daal fa mu jëm, Yàlla na dem ci àjjana yu kaw a kaw nga fekk àlla jëm ci bàkkab Sëñ Fallu.
Waaw, amiin, Yàlla na Yàlla suñu borom nangu ñaan yi. Mais bi ñuy xam sa relation ak Jaaga, mën naa ne lan moo la gën a marqué ci Jaaga, loo xam ne danga ko dundoon ak moom ak loo xam ne daf ko sekk ak moom? Parce que internet bi ku ci nekk da nga daan dégg ñi di génnee ay vocal, ñi di wax ak moom. Ku ci mel ne oustaz bi, gis ngeen ni vocal yi mu génne woon. Yow loolu nan nga ko gisee ci oustaz bi bi mu génnee vocal bi ak nit ñi li ñuy wax ci Jaaga? Yow lan moo la gën a frappé ci
Xam nga lu dal Sénégal, danoo bëri comment, wax te wax ju bari, te ku dëkk buy avancé duñ bëri comment, te fii dañoo bëri comment bu baree bare bare. Lu jarut a wax ñu wax, lu jar a wax ñu wax. Xëy na oustaz boobu ko def da doon wane ak fin kóllëreem gi mu féq ngoon ak moom. Peut-être sax waru woon a dem ci ay image, waaye ak njuum du am njuumte la rek.
Kon yàpp nga ne loolu
Loolu du dara, loolu du dara, ndax day wane rek fi mu tolloon ak Jaaga, fi mu tolloon ak Jaaga. Te Jaaga kuy wax ak moom te waxu ko ci lislaam, waxu ko ci Yàlla, waxu ko ci yonent yi, surtout nga dem ba Madinatul Munawwara gëm bëgg di ay di bëgg yonent bi lool, nga dem fa woo ko téléphone, kon kay dana la yónnee audio bu baax. Waaw, looloo tax mu yónnee ko audio boobu. Waaw, ne ko nit ku li nga ko def, man kat bu ma ko defee. Cheikh Sarr bu Sen TV, ba mu demee ba ca yonent ba, dafa maa woo ne ma: "Sëñ Fallou." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Maa ngi lay ñaanal nii Ñu def ko ci misaal mu neex rafet, ndax ku la bëgg mooy dem ba ca kaw fu sori dend ak yonent bi di la ñaanal. Looloo tax. Waaye nag gisuma loolu, nan bàyyi ko man te ñaanal li ka jóge fii ay xul walaaw yu bari ak alxuraan, Yàlla defal ko fa mu jëm, gënal ko fii mu jóge woon. Te njaboot gi ñi fi nekk, Yàlla defal ñu koy ñaanal. Loolu rek mooy l'essentiel, ndax yonent bi ngeen gi mindeef gisul baayam ba tey, yaayam ja yàggul loolu mu dem, te mooy ngeen gi mindeef. Kon nag ñun jaam yi nga xam ne dañ koo topp, lu gis dañuy xam ne Yàlla la, lu amit Yàlla la. Tan bàyyi di imaginer wala ñuy wax lu bon wala ñuy wax lu ñaaw. Ndax dañ ne al mu'minu lil mu'mini kal bunyaani yasuddu ba'du ba'd, jullit ak morom ma mi ngi demee ne tabax. Mais bu jullit ba ak jullit ba morom ma di yàqante, kon ñun Yàlla lu mu nu wax? Te tubaab yi ca boppam du ñu yàqante, amul temps ba. Te du ni ay du ñuy jullit, ay christian lan, ñii di ay yeneen xeet, mais duñ def loolu. Kalawu na fak bu xëy juba jotee ñoom ñu liggéeyi. Loolu lan xam.
Dëgg la.
Kon nag ñun ñi nga xam ne ñun ñoo nekk ci siraatal mustaqim, nekk ci diine ji, kon nan gën a jàppante.
Dëgg la mooy.
Te bàyyi yàqante bi.
Waaw, ginnaaw feebar wu jaaga, parce que sénégalais boo xoolee ñu bari am na ci li ñuy far ci weewu bay ñu naan ci huitième jour ki nga xam ne moom mooy doom ji di Momy Seck, moom tamit Yàlla na suuf oyof ci kawam, ci la ko feebar bi daal di attaqué. Ak tamit ni affaire yi demee mu génn àdduna li nga xam ne mooy Europe, affaire bi xaw naa diire ak yi ñu def daal pour lijjanti ko pour indi Sénégal, ndax nekkoon na lu jafe. Ak feebar bi tamit kañ la ko dugg ak yooyu, parce que Sénégal moom yaakaar naa ne kenn xamul woon dara ci
Man damay feebar. Ku baax day feebar, ku bon day, ñëppay feebar. Feebar benn action la bi nga xam ne Yàlla moo ko def ci lii, mais boo dee mu génn fa. Ñëppay feebar. Nit day feebar, te ñëpp ci àdduna doomi aadama ay ndog da koy dal, ay natt da ko war a dal, ak lu ne di ko dal, mais day ànd ak muñ ak gëm. Moo tax ñu dem, moo tax nga ñu naan islam. Mais boo demee ba gëmoo di gëm ay waxi nit ak ki ma Samba ak ma Demba, yow duggoo ci islam, ndax Yàlla da bëggul kuy wax ci nit lu bon wala ngay wax ci nit lu ñaaw. Man de dama bëgg ñu ànd boole xol yi doon benn, te ñuy waxtaan te gën a jàppalante, ndax jàppalante moo tax nit di dem ca kaw ci kanam. Boo gisee dëkk ba la gën a riis, danoo jàppalante, ku munaale nekk benn. Bu nekkee benn rek jëm te bàyyi yàqante bi. Man daal loolu rek laay ñaan Yàlla, ñu bàyyante ko, bàyyi di génne yu bon yeeg di génne te ñuy maslaa, ndax dëkk bi loo xas a dugal ci internet bi dootul génn. Ma nga ca biir. Te kenn xamul. Dañuy ami doom, ami sët, ami ñi, mais ñu gis tey ji sa baay di def wax lii wala moo am lii, kon baaxul. Nañ leen baax te xam ne rek àdduna bi fi demal maa ngi ñëw la. Tey ki lay wax ba wax ci jaaga fe kii, man mii tey bu sama ndey Waali jaanam dafa wàcc.
Mais en parlant de Wally, ma lay laaj Wally en tant que yow papaam, nan nga gisee taxawaayu Wally ci bi yaayam wàccee liggéey? Ndax koo xam ne sa yaay papa daf fi jógee même pas ay 2 ans, sa nga perdre sa sœur boo xam ne yaay la woon ci yow, nga daal di ñëwaat perdaat ki nga xam ne moom mooy sa yaay, muy jaaga.
Déggoo li ma
Taw ku ne gis ne vidéo yi nga xam ne yu viral yoo xam ne internet bi ñëpp a ngi koy seetaan, yaayam fi mu ko féete woon taxaw di ko ñaanal. Imaginel ku ñàkk ñett ñi nga xam dañu jóge ci yow instant yi, Wally nan lay dund? Yow nan nga gisee Wally ak comportement am lii?
Déggoo Man de li ma gis si Wally, courage laa ko gisee.
ak suba Wally nan nga ko gisee?
Nit ku am jom, am fulla ak fayda. Man lam def man mënuma ko, damay man maa ko mag di kilifaam. Ne ma ko gisee, maa nga taxaw nekk ko lontaan, mais mënuma koo jege sax, ndax courage ba mu am ak njàmbarte gi mu am ak ni mu def jiital njaboot, sama xel dafa tax man damaa soulagé wu. Maa ngi ñaanal soxna jaaga, di ko ñaanal xol mi tooy may xaw, mais bu ma gisee Wally sëgg xoolaat sama bopp. Mais nit ku ne da am na ñi nga xam ne tey amuñu baay, amuñu ndey, amuñu rekk, amuñu dara, Yàlla wàcc la. Léeg-léeg nit wàcc amul kenn ci àdduna ba Yàlla may ko mu dem ca kaw ca kanam. Yàlla mooy xool lu ko neex mu dogal ko ci jaamam. Moo xam jour bi mu la bindee ne yow mii soxna si tey jii nga dund si la bind journée ba ngay dem. Tey jii ku ci wax lu ñaaw it jàngoo alxuraan, ku ci wax lu ñaaw xamoo lu baax, ku ci wax lu ñaaw doo musulman. Lii laay wax, dañuy ñaanal ki nga xam ne mooy taaw, Yàlla def ko tey jii, Yàlla jiital ko mu am courage ba fi bàyyam taxawee mu taxawee ko, jiital njaboot gi. Man de lii laa koy tax ay yeneen lu fi waay wax ay commenté la wax ñi fi jóge, yal na leen Yàlla xare àjjana te yeexenu. Lii laay ñaanal Yàlla, lii laay ñaan nit ñi di ko def, nii laay ñaan ku am sa xul walaaw moo gën di wax lu bon. Xul walaaw moo dàq lu bon.
Ak sa bismillah. Waaye kii wax na lii, kii de, nan bàyyi commenté bi te andare lavorare, dem liggéey ji moo gën loolu, te bàyyi commenté ak yàqante bi. Kii ma wax lii, kii ma def nangam, kii ma loolu bëgg baaxul ci réew. Man de fa ma nekk ca Italie.
Ginnaaw.
Fa ma nekk ca Italie, ah, man de lu baax rek laa bëgg nit ñi di ko def. Boo ma gisee maa ngi naan ca kaw ca kanam ci lu baax. Yal na nu Yàlla may ak njàmbat, may nu kàttan ban mën a def liñ bëgg te nu bàyyi yàqante bi, ndax yàq dal baaxul. Man daal bëgguma lu yàq. Fallou Seck daal ko xam na defar ku baax, waaw, kuy ñëw ma nekk ak yow ci lu baax ba Yàlla def daal moom. Man daal loolu laa gis moo gën.
Mais gis nga ne Wally, d'après li dal ci kawam yëpp, Wally est-ce que dina gaaw a revenir aat ci musique, dina gaaw a ñëwaat ci musique? Ba pare ñu waxtaane tamit li nga xam ne mooy showbiz si Wally Ballago Seck, li nga xam ne moom lay jot a dund fan yi avant coow li di am, ay Adamo, message vocal yi nga xam ne moom la génnee ci diggante ay affaire ay Adamo ak ki nga xam ne moom mooy xaritam di doomu ndayam, ñëpp xam ko ak moom. Ndax war na mën a dem ci Wally Seck, war na mën a dem ci Adamo ak yeneen di wili pande di yàq ki nga xam ne moom mooy Wally Seck, comme ni ñu ko déggee ci internet bi? Yow loolu nan nga ko gisee?
Waa, xam nga tey jii showbiz tey jii, tey ku xool sun ñun ñi nga xam ne ñun dañoo yàgg ci showbiz 1981 ba 2024 gi ñu nekk ci, nekk ak grand yi, nekk ak boy yi, xam nañ li nekk ci showbiz. Ndax tey jii bu wax ji jee tewee rek ñoom ñu tegu wax rek leen, ndax coow la. Musique coow la, showbiz la, mais nan koy rafetal. Du nii nañuy wax lu baax, di def lu baax, mais jërul. Mais foo gis ci showbiz ci àdduna rek coow la.
Dëgg la.
Wax la rek, ndax tey jii boo newul Fallou Seck, Fallou Seck, Fallou Seck, 5 fan nit ñëpp wax Fallou Seck.
Mais coow la, mais coow tamit est-ce que dina ànd ak yàq der? Ba koo da ngay xool diggante relation Wally ak Amady.
Waaw, moo tax ma ne la nan
Bu demee ba ñu jox ko ku mel ne Adamo, ba ñu génnee ay audio yoo xam ne yu doy waar la. Loolu tamit da ngay xool ñoom ñaar nu mu demee noonu.
Waa, xam nga tey Waaw, xam nga Waaw, d'accord naa, mais xam nga tey maa ngi ziar bu baax sax Amady Badiane, di ziar bu baax am, ndax ñoom ñëpp samay rakk lan.
ak Adamo nekk ci diggante bi. da ngay jàpp ne showbiz la.
Ñoom ñëpp samay rakk lan. Ndax tey boo nee Amady maa ko daal baax. Tey boo nee Aada moom bu nekkee ci dëkk bu fu ma jëm ma nga ca mu, ñoom ñëpp samay doom lan. Man damaa nekk nit nga xam dama aperto fa tutti ay entrano, ñoom ñëpp nañ ñëw. Yaa ngi dégg, mais nan ko rafetal. Ndax bëgg ne di ba nga wax lu ëpp wala nga génne ab audio jàmbur bi nga xam ne ba ngeen di waxtaan du foofu, ah, baaxul, du lu baax. Loolu du lu rafetal société. Day yàq, ndax am na ñi nga xam ne tey am nañuy doom, am ay soxna, am ay doomi ndey, am ay doom baay, ñu dégg loolu ci image yi, ñu dégg ko, ñi koy dégg du seen xol du neex, te yow da ngay yàqal ki nga xam ne ma ngay liggéey. Ndax tey jii ñun ay jaamu Yàlla lan rek, am na li nga xam ne at nit attanu ko.
Kon yow lan ngay conseiller sa doom ci wàllu Ballago Seck, ci wàllum showbiz bi?
Mu
Ak jamono ji nga xam ne gisatul yaay, gisatul papa, gisatul ki nga xam ne mooy yaayam, da nga koy digal mu changer comportement am ak ñi mu doon àndal, fréquentation, wala da nga koy bàyyi mu retiré wu, toog tuuti, mën a xoolaat ci showbiz bi nu muy jaar ak yooyu? Lan nga ko doon conseiller?
Xam nga tey ñii Wally Seck mi juddoo ci showbiz, da nit ñay wax rek. Ki nga xam ne yow ci showbiz nga juddoo, sa baay di Thione Seck, nga nekk ci showbiz ba tey jii, nekkoo ci 2 ans, nekkoo ci 3 ans, nekk ci ay at, kon yow xam nga ni nga war a def.
Am na ñu ne Wally day bàyyi way de.
Loolu de wax la rek. Waaw, tey footballeur bay football di gagné ay milliards am, bàyyi du tax mu bàyyi ko. Ndey it du tax mu bàyyi ko. Bu fekkee ne li nga wax ne moom nga doon def, kon nag duñ koy ñaanal baat bi wér, mu am courage, lii jeex ak jàmm. Ñu ñaanal suñu yaay jaaga mu xar Yàlla xare ko àjjana.
Waaw, ñu ñëwaat ci jaaga tuuti balaa ñu tëj. Parce que dañu gis ay ci enterrement bi, dañ ci dégg ay affaires yu baree bari yoo xam ne dañu koy wax, ñu naan tey dafa amoon ay ceeli yoo xam ne dañu fa wàcc ak yooyu yëpp, ak jigéen yooyu nga xam ne dañ doon toog mooy yalwaan, ñu nga xam ne dañuy yalwaan, nga xam ne jaaga dafa doon sëkk ak ñoom teraanga.
Ñooñu jigéen ñooñu lay jëkk a commencé.
Waaw.
Loolu Waa, loolu xam nga ne loolu ku baax rek la.
Jooy nañu ba sonn.
Ki nga xam ne boo amee ordonnance boo xamoo foo jëm, boo ñëwee ci jaaga mu faj. Nga soxla dépasse mu joxe. Ñi nga xam ne yore nañ ay tout tànk, mu leen di jox ñuy lekk, di leen jox ay biberon, di jënd. Ñooñu am nañ droit, ndax amuñu woon ku leen ko defal. Soxna jaaga di leen ko defal. Kon bu ñu génnee fi, il faut que seen xol tooy. Tey képp ku nekkoon ci armeel ya, sa xol tooy na. Tan bàyyi wax ji kat ban ceeli ñun ñoo mujj ci armeel ya.
Kon ceeli yi li ñuy wax noonu ay rumeur la. Ñun dafa am ay ceeli yu bëri yu fa wàcc bi.
Ñun man de maa nga fa woon, wax dëgg, xuli àq walaw kaana muran wa xuli àq walaw ala nafsi, du ma fen nag, waaye gisuma dara. Peut-être nag am na lu gars yi imaginer, xëy na am na, waaye man gisuma ko fa, te maak sama rakk ji ñoo fa mujj.
Macha Allah, kon mi ngi noonu. Kon wax jooju mën nañu jàpp ne ay rumeur la yoo
Non, man na mën naa am, waaye man fekkuma fa.
Waaye
Damay wax, waaw, man gisuma. Waaw, du ma wax lu du ma ne Yàlla ngi nii te gisuma ko.
Te gisuloo.
Waaw.
Waaw, loolu moom dëgg la. Waaw, léegi ñu dellu siwaat rek daal di balaa ñu tëj, ñu bàyyi la tamit nga tàggoo ak li nga xam ne moom ngay lancé famille bi, ku ci mel ne Aïcha Rasoul sa doom tamit, gis nañu li nga xam ne noonu la meloon ak yaayam bu daan dem Màkkatal Mukarram, ñoo daan ànd yu bare bari yoo xam ne tey ji daka daan jëflante ak yaayam.
Xam nga tey
Ñan nga leen di wax ñoom ñëpp nga dénk leen ko, Wally Ballago Seck ak ay rakkam ak yooyu, parce que Kay.
Ñu topp seen mag. Déggal ko. Xam ne moo fi coon, moo fi jaaga. Te am na courage bi. Ñu déggal ko. Ñaan rek ñu dal, xam ne yonent bi gisul yaayam ba tey. Te mooy ngën gi mindeef. Kon nag nit ki ku ne ci àdduna day am naqar. Boo génnoon fii tey am na ku baayam dee, boo génnee fii am na ku ndeyam dee, boo génnee fii gis nga lu nekk, boo génnee bala ngaa egg, bala maa egg sama kër da nga gis histoire bu ne. Peut-être nag siiw la sama mag ja doon wax mooy moo waral lii. Te yaayu boobu Wally Seck kilifa la ci dëkk bi. Soxna Jaaga kilifa la. Kon nag bu ko Yàlla soxlaa ba moom ba jël ko, kon ñun ñi ñëpp war nañ ko ñaanal ay xulwa, ñaanal ko lu baax te bàyyi wax ju bon. Ñay wax ak ñiy def ak ñiy def lépp. Xuli àq walaw kaana muran, wax dëgg rek moo baax, mais bëgg a yàq nit ki rek ba wax lu boo liggéey yow yaay dem de, te boo demee yàgg Yàlla la. Kon nag nañ ko rafetal, rafetal showbiz bi dafa rafetoon. Nan ko gën a rafetal.
Comme yéen mag ñi bi.
Waaw, ñun de man dama daan jóge fii ne ana Jimboor yi, Jimboor yi ne ma tey maa ne ma kar téléphone, ma ne ko foo nekk, mu ne ma tey maa ngi nii ci kili, ma ne ko maa ngi Youssou Ndour. Man na ne keneen foo nekk, Cheikh foo nekk, mu ne ma maa ngi kili, maa nga fee, ku nekk nekk buñ paree ñu tase ñun ñëpp pâtisserie. Ñun loolu lañ xamoon ci showbiz. Kii ne maa nga Youssou Ndour, kii ne maa ngi Assane Ndiaye, kii ne am Lu amu fi woon.
ñuy def nii moom rafetul.
Lu showbiz mas a def ci àdduna, nit dana jóge fenn dem fenn, kee jóge fee dem fii, mais mësta am yàqante li fi am nii mut fi am. Waaw, lii li ko waral mooy internet bi.
Macha Allah.
Mi ngi defar mais mi ngi yàq.
Mi ngi yàq. Waaw, internet moo ko waral, parce que boo xoolee jamono yooyu ay TikTok.
Tey Fallou, ah voilà, tey Fallou Seck mu toog bëgg a yàq nit rek, day dem taxaw ci kii ne ko Cheikh jël ma, mu jël la. Nga ne nangam ak nangam rek, bu affaire ba daal di escalaté àdduna. Te mënatoo koo far.
Te mënatoo ko far.
Waaw kay, loolu nag dañuy ñaan jàmm, di ñaan salaam, di wax di ziar seen télé bi, Yàlla na ko fi Yàlla def ba mu doon ay télé télé ci barke bi yaa Rasulullah, Yàlla bàyyi fi Bamba ay Jimboori di sama kóllëre. Ma koy ziar bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal salaam, di ko wax moom it xam na li muy wax nii da koo xam. Xam nga loo jàngul doo ko tari. Waaw, ma léeg-léeg la gars yi bu ñi koy seetaan ñoo xamul. Mais ki fekke démb moo la mën a nettali démb. Te moom mi ngi tey te mënoo ko nettali li ne tey. Kon kooku bu la ne da ngay jël.
Moom dafa yàgg ak Thione Seck.
Waaw, léegi nag da ngay déglu ci ay kalaamaam nga mën cee dem. Kon nag loolu la quoi. Ñu jéem a jox cër mag ñi, jéem a jox cër rakk yi, xarit yeeg yëpp, ku nekk joxante respect et respect pro. Di ñaan jàmm suñ réew mi. Ñu bañ ko lii ñuy bëgg a dimbal, ñu jëm ci jàmm, ndax Europe moo nu ëpp fopp, fu mel ne Italie moo nu ëpp, te fa laa dëkk nekk Espagne. Danañ woote ba woote ba jeex, man bala maa yeewu ñi ku nekk da nga falu nekkaat ci jàmm te kenn du am benn problème.
Wallaay dëgg la.
Da nga naan lu fi xew, ñu ne la ah fal nañ président yeer yi, nga ne bon président, ñu ne la président nangam mu ci kii moo fi nekkoon jóge na fi, te doo yëg na sax am na problème. Kon tey jii damay fal sama président ba yàq sa réew, yàq sa lii, yàq sa stade, yàq sa affaire. Est-ce que bu subaa président bay ñëw, est-ce que moom dana am temps pour defaraatal la ko? Loo gis lu ne rek 6 mois koy defar de, wala 7 mois, wala un an, te un an te at yi daa gaaw. Kon nag nan leen maslante, xam ne ñun ñoo moom réew mi. Te ñu baax ña dañu fee bàyyil yu bari, ñu bàyyi tuuru deret yi, bàyyi xeex, bàyyi iñaan, soxorante bi, ñun ñëpp ànd communaale bokk. Ndax xam ne boo gisee ñi gën a raw ci bu njëkk sax daanan def yenn yi, mais buñ xamee ne benn instant bi ñoom ñooy yàqule, dañ koy bàyyi. Kon nag nañ leen ko maslaare di ko waxtaane. Ah, gouvernement bi dimbali nu jàppale xale yi. Xale yi jëm ca kaw, ñoom it ñu jéem a liggéey te bàyyi commenté bi. Loolu daal lay ñaan.
Loolu jërëjëf, mi ngi noonu. Kon Sénégal nañu liggéey te bàyyi li nga xam ne moom mooy comment bi. Kon nag macha Allah, mi ngi noonu. Fallou Seck ki nga xam ne mooy papa ci Wally Seck, yaakaar naa ne foofu la tëjee. Macha Allah, Fallou, boo amee kenn koy nuyu, koy sargal rek, ñu bàyyi la ak tamit li ngay delluwaat tamit di ko wax, gën koo wax rek ci li nga xam ne moom mooy jaaga conseil bi ngay jox.
Tey jii damay jàllale waa Europe gépp.
Waa Europe, waaw.
Gépp laa jaawale, waa Torino, waa Genoa, waa Milan, waa àdduna bu ñëpp Torino, ndax man dam maa nga France, maa nga Allemagne, maa ngi Espagne, maa ngi Italie. Waaw, ndax sama doom tey fu mu dem damay tëj.
Sëñ Fall daal
Waaw, voilà, Fallou Seck Trudeau ma nga ca diaspora bi, nekk magu xale yi. Léegi nag day fexe ba wan xale yi résultat bu beex, ndax du bëgg ñu gis lu bon ba mën koo wax naa Falloo def lii. Day def rek mu baax.
Foog ngay taxaw di corriger xale ya. parce que Yenn yi ñuy def, parce que yenn audio yi boo koy dégg ci koo xam ne da nga yàgg ak moom, ku ci mel ne ay coowu ëmmadi bi.
Waaw, moo tax. Billaahi.
Ak coowu ñoom jàpp yeeg yooyu, bu ñu ñëwee, yow tamit da nga war a am taxawaay boo xam ne da ngay wax ak sa doom tamit bu baax a baax.
Wallaahi. Waa déglu ma. Billaahi wallaahi watallaahi laa la wata bu dee si kaa boobu damaa wax ba génn bar vocal kaa boobu, ndax lu ma dégg dama naan kar ka def ne ko: "Ah sëñ bi, lii ma dégg lan la?" Nga ne ma ne man ko effacé, defal nangam moo dàq ñu daal def.
Macha Allah, ci conseil.
Ña ma déggal def, ña ma déggalul ne ma bu jëf-jëf ma daan le ah te ngeen a ànd te def nangam, ndax kat loolu la Yàlla bëgg, loolu la yonent bi bëgg, loolu la Islam bëgg. Al mu'minu lil mu'mini, ñu ànd doon benn. Kii waxuñu la nag nga ànd ak mu nit ki ba pare di ko fakasal. Ànd day nekk lu sincère, nekk ci xol, ci xol. Tey nga bëgg ma, day nekk ci xol. Noonu la àdduna war a doxee, mais false bi la ñuy bàyyi. Nit ki ànd ak nit ki tax yow li ngay wax ni neggul ci sa xol, c'est pas bon. Damay ñaan lak lu waay def nu ko dëggal ci boppam, ànd ko xol, ñu bàyyi ko mante bi. Tey boo dee wax ay Amady Badiane ak ay ñii ñëpp, Amady Badiane ak Wally yàgg nan depuis xale, am nañ droit café lu leen neex, am nañ droit, kenn waru caa bokk. Erreur nag du wees ba audio ba génn.
Am na droit audio pour Wax dara.
Déggoo li ma la erreur, déedéet. Déedéet, déggoo li ma la ma erreur la.
Waaw, dafa juum.
Ku nekk day juum. Yow da ngay juum, man damay juum, ku dul juum amul.
Amul.
Waaw, léegi nag bu juumee peut-être nag kay génn génn na, kenn mënatu ci dara, bal ba tàkk na. Waaye tey bu ren bu doon tey doon démb du am.
Du ko def.
Te bu xamoon ne nii lay demee du ko def. Kon nag damay ñaan rek ñu maslaa te xam ne ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Ku ci bëgg a dugg, man mii seen baay di seen kilifa sax du ma ci dugg.
Doo ci dugg, dëgg la.
Waaw, ku ci bëgg a dugg yaa ci des, ndax un demee ñoom ñaaree ànd.
Dëgg la.
Ñooy ànd di la dox wala ñu ànd di def seen, ndax ña ànd du 2 ans, du 3 ans, ku ñëw da nga leen caa fekk. Kon boobu mënoo koo yàq. Kon nag nañ leen ànd bokk ndey bokk baay, ñu boole showbiz bépp di ko rafetal, ndax buñ ko ñaawalee ba showbiz bi fay, du fay sax, waaye bu wàccee rek ñoom ñoo wàcc. Kon nag nan ko rafetal te nuy wax ju baax, wax ju rafet, te du tee ñey dem ca kaw ca kanam danañ dem.
Jërëjëf sëñ Fallou Seck.
Ñu bàyyi Concurrence bi te xam ne Yàlla lu mu bind kenn mënu ci dara. Lu Yàlla wax ne kii jiite, Macky Sall mi jiite, mënoo ci dara, wala kee jiite, wala man mi may jiite, wala kee, wala Jimboori, kenn mënu ci dara. Kon nag damay ziar ñëpp, ñu balante ak di balante ak di ñaan jàmm, di ñaan salaam, nit ñi di liggéey, di ñaanal xale yi, xale yi di ñaanal mag ñi. Lii laa wax.
Jërëjëf.
Kon nag ca kaw ca kanam ci lu baax. Képp ku nekk immigré, yal na la Yàlla may kayit. Boo ko amee, yal na la Yàlla may ay milliards bu nga mën a ñëw, ndax te gis sa njaboot rek dafa neex. Surtout nga nekk seen dëkk ba xamoo sa kër, def kër 80 millions wala 60 millions, def ko te dëkkoo ci, di joxe lekk, di joxe courant, def lépp, te yow yaa ngi ci réew ma. Kon nag ñun, man li may ñaan ñoom, yal na la Yàlla may xel ba nu mën a dellu seen réew. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Sénégal di am jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ca kaw ca kanam ci lu baax. Lii laa lay nuyoo, soxna si.
Macha Allah.
Ñaanal di la ñaanal, maa ngi lay suivre nag. Di la ñaanal jàmm yow it, di la ñaanal salaam, di wax nii nga jàppoon ba mel nii, bu ko bàyyeeti jig na la.
Jërëjëf. Jërëjëf sëñ Fallou Seck, kooku mooy papa ci Wally Seck. Macha Allah, ñu jàkkaarloon ci grand entretien, waxtaane li nga xam ne mooy actualité yu xew ci réew mi, waaye ki nga xam ne tamit mooy suñu yaay jaaga mi nga xam ne moom la fi, moom moo fi bàyyeekoo. Yaakaar naa ne Fallou réew mi yëpp xam nañ ko, muy Fallou Torino, Fallou diaspora, Fallou fépp, macha Allah, di bàyyi ci Wally Ballago Seck. Ñu am kontaan ak mbégte rek ñëwoon jàkkaarloog moom, defanteeg moom li nga xam ne moom mooy entretien. Ñu ngi leen di jox dig daje beneen yoon ci Feeling Dakar TV.
Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu.